Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Mayis na nga ràññee yaa nabiran yow aji xellu, wal xishratu derwa al bayda way aji weex fi tafsir ca prima hiya moom allati mooy la nga xam ne yaddu xoona danañu ko wooye bil xitmiiri ci al xitmiir. Wa yaqaxu dana tàbbi it al xisaasu fayantooga bayna jàmmaa diggante aw njëkk. Aw njëkk mooy ku Yàlla saxalul béjjën te ay moroomam am na ci yu ami béjjën. Wa bayna xarnaa ak diggante aji am béjjën li àddulin ngir maandu tàmm foofee. Buñ dee xisaab doomi aadama la ne duñu xeeb dara lum tuuti tuuti, lu toll ne xitmiir mbaa fatil mbaa naqir sax des ko xeeb ci lu baax mbaa ca safaan ba. Ñetti baat ñooñu dañoo xaw a naqaree xam ci langu arab, te ñoom ñëpp ñu ngi ci doomu tàndarma. Mu teqale ko ne an naqiir kaw kembu tàndarma ba day am xóot-xóot boo xam ne moo cay nekk, xóot-xóot soosee moo tudd naqiir. Fatil moom day nekk ca biir kemb ba, maanaam wëñ soosee nga xam ne mooy tëdd ca xar-xar ba, xaw nuru as karan, xaw nuru as wëñ, moo tudd fatil. Der bu weex wa nag moo tudd xitamiir. Yett yi li ñu tuuti tuuti biñ dee seet ab jaam di gëstu mbiram duñ ca xeeb dara ba bàyyi ko, daañu ko seet bu dee lu baax ñu wan ko ko fay ko ko, bu dee safaan ba it duñ ko ko jéggalut noonu. Mu tombeeg la laaye ba wax ne fa man yaamal mithqaala darratin xayran yara wa man yaamal mithqaala darratin charran yara. Mu ne it maanu teg Yàlla àgg na ci la Yàlla sàkk woon mu amoon béjjën daan daan ka amul béjjën, dañuy teewal mboolem xar yeeg bëy yeeg nag yeeg ya amoon i béjjën yépp ak mboolem lu Yàlla sàkkoon rek ci xeeti njaay àll yi, ñu fayu xante ba àggal nag Yàlla delloo leen ñuy suuf, ndax ñoom duñu dem àjjana mbaa sawara, waaye daañu teew nag ñoom rab yi ba kenn ku ne fayu ca moroom ma, nga xam ne ka amutoon béjjën ka am béjjën daa ko daan, dañuy saxalal ka amutoon béjjën béjjën, dindi béjjën yi ka amoon i béjjën, ndax ka amutoon béjjën mën a fayu. Ne loolu lépp maanu teg Yàlla gu mett rek moo feeñ foofu. Bu Yàlla defee noonu ci diggante rab yooyu nga xam ne amuñu woon xel bay xam la ñuy jàpp ko bàyyi, rawante ne kon diggante doomi aadama ak moroom ma nga xam ne xamoon nañu lañu war a jàpp ak lañu war a bàyyi. Chakartuhu sant naa ko moom Yàlla xalaa firaaqiya ci sama teqalikoog alxisaaba xisaab, wa jaalihi akuk defam kulliyati sama lépp xayra ihtisaabin muy ngën ji sàkku tuyaaba. Sëñ bi nag delsiwaat ci boppam ni man day sant naa Yàlla lool ndax xisaab na ma ba noppi, fi ma jaar mooy sama xisaab, amatuma bu ëllëgee lu Yàlla seet. Yàlla defal na ma sama lépp di aw yiw, sama lépp di tuyaaba, sama lépp di ngërëmam, bu ëllëgee amul dara lu muy seetati ci sama mbir man ci sama bopp. Loolu sant naa ci Yàlla lool. Loolu taxoon mu ne woon borom Daarul Muxti yi neel taalibe yi, da ko bindoon sax leetar baa ngi fi, bu ma benn taalibe yotati daray alali àdduna te fekk mu amee bor, maanaam amee àq ju mu war a joxe, ndax mu ne Yàlla xisaab na ma ba àggal te bëgg ma bu ëllëgee muy xisaab koo xam ne man maa waral loola, ndax man la yotoon alal joojee. Kon nag xeetu bor ak àq moom mat nay moytu lool lool. Bor nag moom dafa diis ba àgg ci yonente bi ci njëlbeenam sax ku masaa amee bor bu faatoo du ko nangoo jullee, lu may kenn wax ne gàddu naa bor bi maa koy fay, mu door koo nangoo jullee. Gannaaw bi lislaam taxawee ba dëgër nag, ba ñu amee alal ju lew ji bàyyikoo ca yéefar ya, La tàmbali ku faatooti jullit ñi bàyyi ay bor, moom yonante bi moo koy fay jullee ko. Moo tax kon lépp lu aju ci bor ak àq rek, ab taalibe, ab jullit war na koy daw bu baax a baax la mu man. Li am solo rek mooy taalibe bi di jéem a sellal ba lépp lu muy am ame ko ci anam gu set wecc gu dara sikkut. Gannaaw ba nag, gannaaw bu fayee bor yi ak àq yi mu am yépp nag, lu mu ca jox sëriñ bi rek boppam la ko dawalal foofee. Te sëriñ bi moom nawul ab junni, xeebul dërëm, ndax Yàlla rek tax muy nangu. Nee nañu am na bu sunu maam Cheikh Ibra Fall dafa andi woon ab junni, am ku bayoon amul ca mbay ma lu may benn dërëm, mu andi ko, ñu tase fa. Sëñ bi ne dërëm bii wecc na junni bii, li ñuy fay boroom junni bii la ñuy fay ki andi dërëm bii, ndax ki andi dërëm bi yéene woon na ab junni, te man lu ma waay yéene rek lañu koy fay. Mawtun dee, su'aalun ak laajum bàmmeel, wa xadaabul qabri ak mbugalug bàmmeel, yadxulu dana tàbbi fi réew mi ca bis ba al azimi bay aji màgg. Fadri na nga xam id ngir alqiyaamatu bis penc, qiyaamataani ñaari bis penc la. Mamaatu kullima insaanin deexu képp nit, suxraa mooy ba gën a ndawe, wa ba'daha nekk na ci gannaawam al kubra ba gën a mage, muy bis penc ba gën a mage. Wa tilka boobee an nafxu moo di walga fi suuri ca bufta ba, laa yati Yàlla bu dikkal mabihi samam njaay fasxun gennuk firi, maanaam ak tebbi. Dafa wax ne bis penc nag dañ koy def ñaar, bu ndaw ak bu mag. Bu ndaw moo tàmbalee ci deexuk nit, nit ku dee rek bis pencam bu ndaw taxaw na, la dale foofee jaar ca bàmmeel ba ak laaj lañ ko fee laaj bu bokkee ci ñañuy laaj, ak mbugal ga mbaa xéewal ga, dundu bar sax. Loolu mooy bis penc bu ndaw ba. Nga xam ne kon boo gëmee bis penc rek dal ngay gëmaale dee ak laajum bàmmeel ak mbugalum bàmmeel, xéewal gaag mboolem lu aju ci dunduk barsax googee. Bis penc mag nag moo tàmbalee ci bu Yàlla walloo bufta bi waluk ñaareel ga nga xam ne mooy dekkal lépp lu deewoon. Nee nañu digganteem ak wal gu jëkk ga nga xam ne mooy tukkal àdduna 40 at lay doon. Kon bu ñu walee waluk ñaareel gi ba lépp lu deexoon dekki, foofa la bis penc boobu tàmbalee, mooy bu mag bi. Mu ngi yem nag ci bu ñu pencoo ba penc ma tas, ñay dem àjjana dem ca, ñay dem ca safaan ba dem ca. Loolu la ñu tudde bis penc bu mag. Mu ne nag li ma jaayanteeg Yàlla, Yàlla bu ca dara tebbiku, mbaa boo nga ne dum ñaan, day xibaar ak sant ne la mu jaayanteeg Yàlla dara du ca tebbiku.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.